Kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca confrontation bi noonu seentu démb diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr daa mujjee mel ni bër bu seey ci jant. Bés bi Le Jour ne lu toll ci 9 waxtu lañ leen déglu moom Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci bureau doyen des juges. Waaye nga yëg nga ñàkk yëg, Ousmane Sonko ne daal lànk ba banku ne du tontu ay laaju Adji Sarr. Adji Sarr yi tamit ne du tontu mukk ay laaju Ousmane Sonko. Waa li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne en tout cas Adji Sarr fa mu jàppoon daal bàyyi ko déedéet, ndaxte nee na Ousmane Sonko moo ko siif yegg ci koom. Ousmane Sonko ne loolu du dëgg tey du dëgg ëllëg, loolu lépp ay tuuma la, raxasu ba set wi ci coow li, ndaxte nee na lépp complot la. Yëgle kaay bi ne soo leen bëggee dëgg-dëgg xam na ne démb ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo waxtaanu ku tax dëgg moo am diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Waaye ginnaaw seen jàkkaarloo ni ki démb moom Ousmane Sonko ak Adji Sarr, yëgle kaay bi ne tension dëgg moo am ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo, ndaxte njiital Pastef Ousmane Sonko moo ne Adji Sarr yow doo wax ko du dëgg. Adji Sarr tontu ne ko yow mi yaa waxul dëgg laa lay wax nii. Mu ngi ñaaw de. Looloo tax ba doyen des juges dakkal déglu gi lu toll ci 30 simili ngir wàccee dënn yi. Sud Quotidien Adji Sarr kay fa mu tegoon tàggam démb daal ba tey bàyyi ko déedéet, ndaxte neen Ousmane Sonko moo ko violé dul benn du ñaari yoon ba noppi menacé ko de moo taxi. Lii yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko rek weddi na tuuma yi lépp ñu lal ci kawam ba noppi nag ne li Adji Sarr wax lépp dara du ci dëgg. Ginnaaw ay waxtu yoo xam ne déglu leen ñoom ñaari gaay yi, léegi nag des nañu xam dëgg Omar Maham Diallo doyen des juges nan lay taxawee ci coow li nga xam ne lu ëpp 14 faatoon nañ ci. Enquête ne démb kay mu Ousmane Sonko di Adji Sarr ñoom ñaar ñëpp kenn tontuwul sa laaju morom. Waaye Adji Sarr nee na Ousmane Sonko nag moo ko violé juróomi yoon, benn, ñaar, ñetti, ñeent ba juróom. Waa lii tamit ëppul. Laata muy dikkaat ci li nga xam ne jot nañ ko sekk Ousmane Sonko ci salon de massage Sweet Beauté ak li xewoon lépp ci digganteem ak Ousmane Sonko, Maître El Hadji Diouf ne sunu preuve na duñ ko teg ci kaw table gi ndax jotagul mukk ngir ñu fësal ko. Ousmane Sonko ni li may sàkku dëgg nag mooy ay waajur Adji Sarr ñëw jël seen doom gi nga xam ne situation bi daal da ko ëppi loxo. L'Observateur ne muy Ousmane Sonko di Adji Sarr kenn ci ñoom ñaar nanguwul la fësal seen stratégie ginnaaw coow li nga xam ne moo jib ci réew mi. Même bu dee Adji Sarr nee na nag dikkaat na ci lu yaatu ci li ko Ousmane Sonko def lépp ci salon de massage bi. Ousmane Sonko nag raxasu na ba set wicc weddi tuuma yi ba noppi ne lépp complot la. Walf Fadjri ne soo leen bëggee dëgg-dëgg kay xam leen ni confrontation moom démb amul diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci la teew mooy ne gars yi na duñ ma bëgg humilier yàq sama der te lépp lu jë njaag njiitu réew mi Macky Sall. Moom njiital Pastef nee na mooy njaag. Adji Sarr ne mbettel dëgg nag la am ginnaaw taxawaay Ousmane Sonko, ndaxte daal lànk ba banku ne dul tontu mukk samay laaj. Maître Bamba Cissé ci la teew mooy yéene kaay ne Adji Sarr ak gaayam nag ñàkk nañu combat bi ndax xam nañu ne seen complot gi daal du jàll. Maître Bamba Cissé ne démb nag gaay amuñu dara lu ñuy wax ginnaaw tuuma yi lépp ñu lal ci kaw Ousmane Sonko njiital Pastef mënu ci indi benn preuve laa lay wax ni. Ousmane Sonko ci Vox Populi nii li am démb ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo massacre dëgg la waaye daal du confrontation. Maître Henri Gomis di avocat Ousmane Sonko ci Vox Populi ni ñun gagné nañu ba noppi ndax li am démb ci bureau doyen des juges daal moo koy firndeel, ndax Omar Maham Diallo ci boppam amul benn preuve boo xam ne toll na ni pepp suuf laa lay wax ni bu ma mën a indi teg ci kaw taabal gi ne li ñuy tumal Ousmane Sonko moo ko def. Moom avocat bi yamu ca, ndaxte nee na nag li war dëgg moo ñu classé dossier bi non lieu ba noppi ubbi information judiciaire ci 14 yi rotoon ci réew mi, waaye tamit comploteurs yi nga xam ne ñoo tax ba loole lépp am ci Sénégal. Maître Bamba Cissé ci Vox Populi leen déggoo ma de, Adji Sarr moo ne Ousmane Sonko daa yegg ci koom lu toll ci juróomi yoon, waaye sax mënta wax kenn date bi nga xam ne loolu am na ca, te lu toll ci 100 question laaj nañ ko ko moom Adji Sarr waaye indiwu ci benn tontu. Maître Abdou Dialy Kane ci Vox Populi ne Ousmane Sonko kay ci boppam moo tontu ci question yi nga xamante ne nii laaj nañ ko ko. Adji Sarr ci Libération ne Ousmane Sonko yegg na sama kaw juróomi yoon laa lay wax nii, te ñun nag képp ku ñuy maase ci salon Sweet Beauté dañuy sumeeku ba set wicc def yaram mu neen. Waa lii tamit jàmm la. Yëgle kaay bi ne waaye Ousmane Sonko démb li mu yàkk Maître El Hadji Diouf wan wi ci dal dee, ndaxte nee na ko yow avocat Adji Sarr bi lay waxal, est-ce que ku ñu siif comme yow Maître El Hadji Diouf coowal siif li jol woon sa kaw ca Paris tal nga nekk di fecc ko way comme ni ko sa client bi Adji Sarr di defee ci Sénégal. Moom njiital Pastef yamu ca, ndax nee na nag bëgg-bëggam dëgg moo ñu déglu Mamadou Mamour Diallo, maître Papa Mamadou Sow ba noppi lànk ba banku ne du tontu mukk ci laaj ji bàyyi ko ci doyen des juges Omar Maham Diallo, ndaxte nee na moo ci boppam sax ci complot bi la bokk. Yëgle kaay bi ne Diop Taïf ak Vito Diouf ñoom ñaar ñëpp fëgg nañ leen mandat de dépôt ginnaaw coow li joole diggante Adji Sarr Ousmane Sonko, ndax ay kàddu yu wérul la ñu fësal jëmale ko ci administration pénitentiaire bu Sénégal. Les Échos ne préfet bu Ziguinchor nag yóbbu na ci yoon Ousmane Sonko yi dal Pastef ak maire bu Ziguinchor, ndax niki ëllëg la ñuy taxaw ci kanamu Cour suprême ginnaaw ay tuuma yu mu lal ci kaw ñu dal Pastef Ousmane Sonko. 24 heures ne en tout cas ginnaaw coow lii lépp ci noonu lieu dëgg la ñu jëm ci coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr gi. Bés bi Le Jour ne benn dawalkatu camion boo xam ne doomi Sénégal la ñu faat ci yoonu Mali bi, loolu nag jur njàkkale gu rëy ci dawalkatu camion yi nekk ci Sénégal. Libération ne Nicole Faye fëgg nañ ko 5 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd te infanticide jur doom ba noppi Faat ko lañ koy toppee. Alerte ko jéene Birame Souleye Diop, ginnaaw cooli mbamb ci kawam, nee na dina tekki ndomba tànkam ci mairie bu Thiès Nord fii ak janvier atum 2023. Coowal cumul de mandat yi la. Yëgle cabinet premier ministre bu Sénégal Amadou Ba, altine gu ñu dëgmal dina dem ci Assemblée nationale jàkkaarloog député yi, def déclaration de politique générale am. La Tribune ne Mamadou Talla, jëwriñ gu ñu dénk wàllu collectivité territoriale, démb moo nekkoon ci Assemblée nationale. Natal nañ ko budget lu ëpp 125 milliards sunu koppar, te moom jëwriñ gi laaj yëpp yi nga xam ne bàyyi ko na ci député yi lépp la tontu. Laataa muy dikkaat ci programme PUDC, PUMA ak yéen yi nga xam ne état bu Sénégal teg na ko ngir suqali territoire yi. Critique ne Mamadou Talla kay nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy état civil daal yeesal dëgg am ci ginnaaw programme bu ñu samp dippee ko nekkal, te lu toll ci 10 milliards ak 8 lañ ci dugal ngir sénégalais bu ci nekk mën a am kayitu juddoom te benn coono du ko ci daj. Lu jëm ci garab bi nga xam ne liggéeykatu collectivité territoriale yi samp nañ ko ci Sénégal, yëgle kaay bi ne Mamadou Talla nag nee na ab commission lay samp, bu ko defee ñu sóob waxtaan yu rëy ngir solution di saafara daal am ci. Waaye jëwriñ gi nee na ngir nag loolee mën a antu, foo ñu def recensement ci agent fonction publique yépp. Buñ ko defee ba noppi nag, coow leeg jafe-jafe yi lépp ginnaaw lay féete, coow li day jeex de. La Tribune ne ginnaaw bi ñu criminaliser sàccum jur gi, viol ak trafic drogue, léegi nag lan la ñuy xaar ngir criminaliser gars yi nga xam ne ñooy guux alalu askan wi, sàcc ko te dara du leen ci fekk? Vox Populi ne xeex wu tar moo am diggante ay sàmmkat ak i baykat ca Linguère, ba ñeenti nit am na ci gaañu gaañu yu tar. Bés bi le jour ne gaynde Sénégal yi nag dellusiwaat nañu ci Sénégal ni ki démb la ñibbisi. Ñoom gaynde yi jóge nañu ca Qatar dikk ci Dakar. Soleil yéene kaay ne njiitu réew mi Macky Sall dalal na gaynde yi ba noppi fësal kontaanteem gi mu ci amee, ndàmp na leen ni comme gaynde yi dañoo qualifié ci quart de finale yi. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne Balla Gaye 2 nag ci ñaata simili wala seconde lay daan cappaacoli Boy Niang 2? Ndax moom Balla Gaye 2 moo ngi daan Modou Lo ci 21 secondes, daan Tyson ci 30 secondes, daan Baboy ci 42 secondes. Suur soo ne musiba dëgg nag moom ci Linguère, benn sàmmkat moo fa jam benn borom kër ba noppi dagg loxo doom ji. Mais da ngay seet loolu rek.
Application bii di Kpay ngir jot xaalis, yónnee xaalis.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
Sëriñ Ngor Jëm yi mooy borom kéemaan, di sëtub Sëriñ Mor Ja. Ku ko xam xam luy kéemaan. Kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram. Lu waay di jàmbat, bu ci jugee mu jug ci sa yaram. Ku rab jàpp, jinne mbaa nga hémorroïde mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan, ñëwal ci moom, lépp lay dindi. Bëgg nga listixaar gu leer, bayre, yokkute mbaa lu lay aar, bul ko waaj, ñëwal seet ci Sëriñ Ngor, mi ngi Tëngeej are xaal. Wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48.